Na ma ko war a def, na ma gars yi jël ponkal yi ñu naan ponkal lañu, nañ ma jël ma bëre. Luy problème bi? Waaye bëri na ay adversaire, damay bañ koo fi woo turam mu dagg ko def ko statut di ko tiitaroo te du la jël. Man damaa sonn ci loolu.
Loo wax ci carrière bu
Ponkal yi sax xam nañ samay bopp ko, xaw ma ko, xaw ma ko, xaw ma ko. Dama bool benn adversaire laa fa muy Tapha Tine, kooku day xaar. Dama na ma gars yi jël instant bi, il est temps. Moo promoteur yi tëggalul, promoteur bu ma si jàpp dinaa commencé di noq promoteur. Voilà, moo promoteur yi jëlul tëggalu ma, wala ma génne sama raxas bi, sama denc bi ci boppam laay génne, coow li jeex. Seet tey dama ne tey benn gel daf maa woo pour iri ma, pour tëddee ma, ma bañ na ko dama bëgg làmb. Tey nag laa ko may, su fekkee promoteur yi tëggaluñ ma làmb, ma génne sama denc bi, ndax sedd baa ngi di ñëw, sedd baa ngi nii di ñëw, sedd baa ngi nii di ñëw. Te waa météo nee nañ ren sedd célibataire yu mag yu bari dinañ génn àdduna. Te man du ma toog xuñ ñu ma rey, du ma def loolu. Na ma gaa yi jël. Non, non, météo nee nañ ren sedd bi bu amul ay mort bi dina bëri ay blessé. Na ma gaa yi jël, bugguma bokk ci moor yi, bugguma bokk ci blessé yi. Na ma gaa yi jël.
Ay góor jaaxalu la.
Non, man ay dóor Boy Diobass dóor na ma ba sama benn bët suulu te dama ko bëre daan.
Doole ëpp la ko.
Non, mu ko damay entraîné ni ñoom. Mun nañ ma gën a rëy nii rek, waaye damay entraîné.
Pape Ndoye, dégg nga li mu wax?
Grand combat bi. Grand combat bi.
Sa morom Jackson daan na ko, maa ngi moom war a bëre. Sokh tamit du moromam.
Eh, kii Pape Ndoye du moromam.
Ah, sama Babacar, waay yow, waay yow, waay yow.
Kii moo daan wulli, kii mooy.
Waaye na ma jël man, mën naa ma la.
Wulli.
Na ma jël ma toroje ko.
Kii damay moromam.
Maa ko dàq ba
Mbëru comédien yi nga may wax, man du ma comédien. Man roi des arènes laa bëgg a doon. Kii na ñëw ñu bëre. Mu may wax ay comédien, man naa bëre ak ay comédien.
Kii daa bëre Jackson daan.
Eh, kan moo bëre Jackson? Kan moo bëre Jackson daan ko? Kii Jackson daan ko la. Na ñëw ñu bëre. Mbër la may mbër ay kal kii bëre kalso nga naan may lan ay mbër comédien. Man damay wax waxi comédien, may wax waxi mbër. Man ma bëgg a am xaalis nga naan ma lan. Dama bëgg a am xaalis ci làmb teral sama yaay. Mbër la may mbër, na ñëw ñu bëre. Nii kenn xamee ma ay waxee nii. Dañoo war a bëre, dañoo war a neexal làmb ji. Dawante bi moo doy. Man bañ na ko ba ñu gën a sadik laa soxla. Ay Talfa, Pam Ndoye yi nii, mbër yooyu ñuy wax mbër, ñooñu laa bëgg a bëreel. Dama bëgg a am fu ma jëm.
Pape Ndoye kii ñeme na la lool.
Waay lu muy
Ñeme na musibaam. Képp ku ñeme Pape Ndoye rek ñeme nga sa musiba. Babacar, Babacar, wóor na Yàlla laa la wax, dara taxul may wax de, mais barke Alxuraan sama morom mu ma dugal ci digg géew gi. Je tag sa koñ asa gañ ak ku mën a doon.
Su nekk xeex maa ko gën a bëgg.
Jacob bi bu ngeen duggee ci
Sako buñ duggoon ci géew gi dama koy dàq ji par la force.
Su ma arrière pas rek, yàlla naa, waaw, yàlla naa gën a yées, du ma doon mbër kon. Man sama maam gaynde.
Pourquoi pas Pape Ndoye ama neex?
Non, génnal ci loolu, kaay maag yow ñu wax.
Pourquoi pas Pape Ndoye ama neex? Pourquoi pas Pape Ndoye ak yeneen mbër yi? Jacob dëgg la, champion la, ndaanaan la, yaa ngi dégg, mais tamit ni ma bëggee yootu man tamit noonu laa bëggee ay ñoom ñooñu ñu may ma loxo. Ndaanaan la nag, champion la.
Ki Pape Ndoye ko mun. Waaye lii du combat waaye.
Yow comédien nga, man moom mbër comédien wax dëgg fa Yàlla du ma fa sax a ñoom. Loolu amul problème.